Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaarat bu baax te di leen baal àq te di leen baal, te ñaan suñu borom mu may nu eggale koor jàmm te mu nangul na sunu koor te jéggal nu sunuy bàkkaar yi njëkk ak yi nu yëgul. Comme ni ko faral di ànd ak yéen rek ci sunu yóbbalu koor, kàddu gi di bàyyi ko fii ci daara ji Touba Taysiroul Assir Njenne. Tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy ay dénkaane yu am solo. Yonente bi dafa wax ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu aqul muslimi laa yazlimuhu wala yuslimuhu. Yonente bi nee na jullit jullit mooy mbokkam, kon tax na ba warul di ko ñaawul, di ko ñaawlu ak di ko tooñ. Maanaam warul ci ab jullit daal muy def mbokkum jullitam lu ñaaw, rawatina boo di ko tooñ, ndax tooñkat dafa doon loo xam ni xadis wax na ni ay lëndëm lëndëm lay nekk ëllëg yowmal xiyaam. Az-zulmu zulumaatu zulumaatu yowmal xiyaam. Tooñ daal ay lëndëm lëndëm lay nekk ëllëg yowmal xiyaam. Mu tekki ni man kaana fi xaajatin aqiihi kaana Allah fi xaajatihi. Mun képp koo xam ni fajal nga sa mbokkum jullit xaajoom, mu ne suñ borom dees na la fajal say xaajo. Fekk sa mbokkum jullit mu nekk ci aajo jum tële lool, bëgg ko fajal lool te gisu ko, nga ñëw fajal ko ngi jëmmi Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala, ne suñ borom kat dana la fajal say xaajo. Mu tekki ne wa man faraja an muslimin kurbatan faraja allahu anhu kurbata min kurbati yawmal qiyaama. Mu ne képp koo xam ni wuññil nga sa mbokkum jullit njàqare, sunu boroom des na la wuññil njàqarey ëllëg yawmal qiyaama. Fekk sa mbokkum jullit mu nekk ci njàqare wu tar, amul kenn ko ca dimbali, nga dimbali ko ca ngir Yàlla ba njàqare loolu faju. Mu ne loolee kat képp koy def ëllëg sunu boroom des na la wuññil njàqare yawmal qiyaama. Teg ca ni waman satara musliman satarahu llahu li yawmal qiyaama. Ni képp koo xam ni suturaal nga sa mbokkum jullit fii ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaam sunu boroom des na la suturaal. Loolu li ci dégge mooy nit ku ne sa ayibi bopp war na laa doy sëkk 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 ci nga lijjanti ko. Waaye nag warul ci jullit muy lijjanti ayib bi kenn, ndax bu xoolee bu xëyee suba ba ngoon di xoolee ayibam du tala lijjanti ayibu jàmbur. Ndax kuy xool ayibu jàmbur rek, ñaar lu ci ëpp mooy xaawi suturay jàmbur. Kon na ni nëbbalante suñuy ayib, di suturalante sunu biir, te yéenente jàmm. Kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Kon bu ko defee dafa la ni wàcce kàddu gi rek, di leen jox dig daje suba ci aar bi incha allah. Di ñaan sunu borom mu ñu dégg ak topp, te lépp luñ ci dégg Yàlla nañ ko jariñoo ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.